Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci kaddu gi Baye Mbacke Madina Lo, maa ngi nuyu ñëpp di ndokkeel ñëpp ci weer wu sell wii ñu nekk. Sunna si Yàlla si nga xam ne du farata, sunna la, di sunna su rafet, di ñaari ngër. Da nga am aw ci ngërum regg, aw ci ngërum tuyaaba. Ñoo ngi ci ndokkeel jullit ñëpp, di ci am yaakaar ci ne jullit ñi nërmeeluwuñ, di am yaakaar ci ne jullit ñi yeewu nañ ci tabaski, duutuñu ci toggook yenn coono yu leen di lor. Di am yaakaar ci ne jullit ñi yeewu nañ ci tabaski, li nga liggéey lépp doo ko yemale ci benn bis, lendemain ngay leb ak yelwaan. Am naa ci yaakaar. Yéen sama mbokki tukkikat yi ak faatu faatu yi, wabtaqi fi ma atakallaahu daral axira wala tansa nasibaka mina dunya. Gannaaw ba loola jàllee rek, yéen sama mbokki tukkikat yi, fi ngeen di root di fi sotti ci, yéen a leen gisal seen bopp. Tabaski àjjuma la woon, mais ba tey ci talaata yi am ñoo xam ñu ngi tëdd ci kër yi, tëj seen bitik, tëj seen activité, jaaxaan di ray seeni koll. Dafa yomb ci ñoom ndax xam nañ ne yéen a ngi ci àll bi nekkal leen. Yéen sama mbokki tukkikat yi, am na ñoo xam yëg nañ ne ren ci tabaski gi loxoy tukkikat yi dawut nam daan dawe ci ñi yeewu tam xel. Ndax ku yeewu tam xel ren boo loo war a def da nga ko seetaat, seetantalaat ko. Ndax daanaa wax ak yéen, wàccoo na ma ak yéen, noppalu ji war na ma, patt ji war na ma, seetaan leen ba xam li ma leen doon jàngal da ngeen ko tare wala déet. Jot na ci man, li ci des bëreetul, dig baa ngi ñëw. Bis bu ñëwee rek loola mooy bàyyi bàyyi au revoir, ndaxte gunge yegg baaxu ci. Wabtaqi fi ma ataka Allahu daral axira wala tansa nasibaka mina dunya. Yéen sama mbokk moodu moodu yi, gis ngeen Sénégal mën a gën am na ñoo xamante ni xamuñu lu ñu tabaskee, seeni doom bañ julli jee ñëwaatuñ, dañoo réer. Mbokki tukkikat yi, ndeysaan am na sunu mbokki tukkikat yoo xamante ni ndeysaan mosuñu dara ci seen kër, waaye nag sant nañ ndax jot nañoom lu ñu yónnee ba seen njaboot am lu ñu mos. Yéen sama mbokki tukkikat yi, ginnaaw ba loolu jàllee, ñuy masawu xale yi réer ba nëgë ni feeñaguñ, ñii ñaani ndéwén ñu leen di masawu te xam ne tabaski jar na ko. Am ñoo xamante fi ne mënuñoo nelaw, ñi ngi fanaanee toog, fanaanee xool, di déglu communication yi. Boo dégloo communication yi da ngay yëg ne ñun sàggan dëgg lañ def. Maqallaa julli farata kenn du ci dégg sa doom ju réer, mais julli sunna sa doom réer maqallaa. Laaj ndewe naan du xewi mukk, tamal sa doom ak ñaan, tàllal tamal sa doom laaj. Waaw, mboolem dóorkati marto yi laaj tàllal dañ koo màggewaale. Am sama njaboot bëgguma ñuy laaj ndewe naan, dama leen di jox ci kër gi lu leen doy, parce que nit ki bu tàmmee laaj ba ni muy nekk mag, ba ni muy nekk mag, laaj rek lay def, du créer dara. Lépp lu muy créer dóor martu la cee def. Paate paate yi, yéen sama mbokki tukkikat yi, ginnaaw bi ma leen ndokkeele ci tabaski gi, ñaanal leen. Yéen sama mbokki tukkikat yi bloqué wu, dinaa ñëw ci yéen deuxième partie bi. Daanaka yéen li may war a wax yéen du bari lool, danaa leen dénk nag ca deuxième partie ba ca ngoon sax su ma ko fàttewul, parce que yéen lu leen dal yéen a ko teg seen bopp, yéen a ko tey, yéen a ko tey, yéen a ko tey. Dégg ngeen ma, déggati ma, déggati ma. Am ci ñu amee seen dëgër bopp, faale wuñ samay wax, dikk ne dir bloqué wu, ne karaj ne kamaj. Léegi li ngeen gisal seen bopp Sénégal di ma ko wax, looloo ma dal. Njaboot gu la bandone, fooy koy yaakaar ne nag yaay ju ndaw ak baay bu ndaw ak mag ju ndaw ak rakk ju ndaw ak jabar ak goroog ñëpp ci maase yem. État de bu ma geesuwut du geesu, du diine juy geesoo. Lu ma leen wax léegi gisal ngeen ko seen bopp, gisagu leen dara, yaru leen ba ci kanam. Ngeen gën fee yàgg, da ngeen xam niñ leen di tonnee, niñ leen di wàcce. Da nga xam sénégalais carrément ni doom amu fi, mag amu fi, rakk amu fi, taalibe amu fi, sëriñ amu fi, jarbaat amu fi. Du nii lañ ma tonnee teg ñaata at tabaski. Ñi ma gënoon a yaakaar ne xëy na danañ ma jox sax nuyoo ne ma na nga def naka julli gi, iñaane nañ la ko def. Buñ ko defoon ci yow sax mu neex, mais dañ koy jàllale ba ci say doom, bandone la, bandone la say doom. Te kat bandone wuñ la ngir sa diine dafa manqué, bandone wuñ la ngir dangaa dof di kataka yi, dañ laa bandone ngir la nga leen manaloon, la nga leen manaloon mën a la too leen ko, ñu bandone la. Xam nga yëfi jaam piira ngo, du yëfi ngor, du ngor. Kii mooma manaloon mën a la tuma na dem fële. Lii de mooy Sénégal. Ñu mere la ba jàllale ko ci say doom, say goroog, say rakkak, du ñëpp nag, say magak, say sëtëk, say jarbaatak, du ñëpp nag.
Diine ji ñi la daan kobas addiya fàtte la, taf la, pare ci définitivement, ndax gëm ne duutu baaxati. Bu leen leeroon dana baaxate ñu masla. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen nag ci li nga xam ne démb ci altine ji moom lañu yendoo di ko yendoo tey talaata àllarba, muy lee xawati Medina Baye. Pourtant du lew na ñeseen de, lew na ñeseen muy mooy général bi, ñoo yilif ñeseen gépp. Waaye Medina Baye xam nga ne garab gu mag fàqati na, tiitaange diggati. 2020 bi metti lool, 2020 metti lool. Ma ñun bañ daan wax l'année 2000 atum naataange la, est-ce que nii la woon? Ah, naataange ji man tiital na ma, ndaxte lii ma gis de bu dee lii mooy sunu naataange ñun day daf noo indil pëcc xoo, noonoo, xëccoo, tibbante tànk, ndaw ñi dugg ci géej gi dem, tukkikat yi tàgga témbe, corona bi dikk reynu. Lii day mooy atum 2000 atum naataange la. Bañ ca ne cabax la bato la Joola diig, bañ ca ne cabax nga tàmbali dégg ñuy sulli ay néew, puune yi ñu leen di rey. Bañ ca ne cabax nga dégg sëriñu tariyaax yu doy waar jóge ci fu ne dikk féticheur yi ne fes ci biir réew mi, bari fi lool. Atum 2000 ma tiit ba démb, ma tiit barki démb Pape Malick Tivaouane, askan wi daal buñ dawee dem Tivaouane, jóge fa daw Touba ci Sëñ Abdou Aziz Fall, jógewaat fa daw ñaseen ga, jóge fa jóge fa jóge fa jóge fa di daw rek. Man day sama fit ma nga rëcc, sama naqar ma nga tëb 1989 borom belel. Man day borom belel ba mu dëddoo la terrain bi yolom ci man. Ñetti at yooyu duutuma ko fàtte mukk. 89 borom belel, 90 borom Baxdaat, 91 borom Madiana. Ñetti at yi dara duma ko remplacer tel, parce que borom belel moo nekkoon défenseur bu mag bi nga xamante ni am na gan gu rëy gu fi doon ñëw ak 87, 88, 87, ñu jox ko def ko ne ko boo dof dofloo ba wàcc Afrique da nga fay kamaj, ndaxte am na ku fa nekk koo xamante ni xaaral tuuti booy dem di yàqu. Mu toog tuuti 89 Cheikh Blaat Mbacke génn àddina, ñu bind seen leetar ne gan ga mën ngaa ñëw, mën ngaa ñëw. Ñu nekk di ay waajtaay, ñu dox tuuti borom Baxdaat da di génn àddina, Cheikh Saliou Mbacke da di toog xalif. Am ñu dikk, am luñ ko wax, am luñ ko diktal, mu ne leen man lu dul lislaam aw ma cag defar, aw ma cag yàq. Lay xew daal di xew. Boobaak léegi nag Sénégal day gën di métti, day gën di métti. Du ngeen tiit, tiitu leen, bu leen tiit. Yéen bu ngeen tiitee rek musiba am. Yéen ñii di ma déglu, li ngeen war a gën a tiital kay seenu njaboot. Seeni njaboot ak seeni sët kay moo mat a tiital. Ak nun ñi ne ci sunu biir di dóorante martu, di bañante, di fañante, di geddante, di naqaralante, di dóorante martu, sungu fënte, wonante ginnaaw yi. Nga gis koo xam ne daf may ba man, ba ma man, ba boole ci sama njaboot, wane ne la man ni ma bañe sa baay bañe naa la ko. Te doo mën nga ko ne yow sama baay est-ce que amalu la njariñ, suuxatu la ba nga tooy. Du ñeme wax déedéet de, du ñeme wax déedéet. Mbokk yi, Cheikh Saliou Mbacké di benn tiwo xéewal, mu nekk fi mook maam Abdou Aziz Dabakh ak yeneen kilifa yi diine, ñu jógal ko dott ko. 17 at la def xalif, mais dij nañ ko, ndax lu ñu ragaloon ca borom kaala ga mi ngi ci moom. Waaye nag yërmande ji, mais nag lu ñu ragaloon ca borom kaala ga rek mi ngi ci moom, day def di dindi, day def di dindi, fees dell ak yërmande, ñu dij ko. Cheikh Saliou Mbacké kenn déggu ko Thiès, Cheikh Saliou Mbacké kenn déggu ko Dakar, ni Kaolack, ni fenn, ñu dij ko 17 at, bàyyi fi ndam lim fi baax. Ba 2007 amee nag la catastrophe bi dëgg nag doogal fël. Te day fi mu nekk nii dafa am lu ñuy yeeru rek, mais fokk mu metti. Xanaa ñu gaaw jébaane, gën a dellu ci Yàlla, ndegam dañ caa génn. Man ni ñaanuma Yàlla génn ci Yàlla, waxtu ne maa ngi koy xalaat. Ñu gën a nàmm xol yi, loolu de d'accord naa ko. Gën di yéenante lu baax te muy dëgg ci nun, teñ moytu tibbante tànk yi, teñ moytu martonte yi, te ñu moytu lekkante ak yàqante yi ak weejante yi. Te àddina day tukkital àddina, tuskare ji ñuy dal fi muy njëkk a fële ci jigéen ñi. Jigéen ñi ci la tuskare yàqu-yàqu jamono ci jigéen ñi lay njëkk a départ. Billahi wallahi, seen bopp neen yi, seen naqaralaate yi ñuy def ak seen jëkkër yi, seen yabaate yi nga xam ne ñoom ñi ngi wane ne kenn duutu leen yilif.
Góor lu ne jig na ko. Góor Yàlla du ko may dara, yërmande àddina mooy jigéen. Jigéen wërta dox ci mbeddum dëgër bopp. Jigéen wërta dox ci mbeddum ñàkki teggin. Jigéen wërta dox ci mbeddum ñàkk am kilifa. Ndax doo mas a gis gardien guddi muy jigéen. Doo mas a gis gardien guddi muy magasin yeeg pharmacie yeeg banque yi. Jigéen taxaw bëccëg rek, ndax jigéen dafa am lu ko moom ak lu ko moomut, lu mu war a def ak lu mu warta def. Jamono bii ma toll nag, li ma gisal sama bopp, su ma mënoon wax ak jigéen ñi, samay soppee lañ, su ma mënoon wax ak ñoom danaa leen wax ñuy teg seen bopp yi dara. Buñ bëggee soowee àddina bi, ñu wàññi seen gitta ngaas gii, ñu wàññi ñàkk kers, ñu wàññi col gu bon gi, ñu wàññi monte xef yi, ñu ma wàññi monte we yi. Sobe rek la leen di xëccal. Te jigéen dafa am lu ko jig ak lu ko jigut, bokkut ak kenn. Góor lu ne jig na ko, góor lu mu dugg génn ci. Jigéen du roy góor mukk ci àddina. Ñu wàññi, ñu wàññi, ñu wàññi. Jigéen naka lay mën a tooge bis ba bis ba dellu si jàpput te amul ngànt? Jàpp julli, te booy jàpp ko julli day fekk matière bi la Yàlla joxal sa bopp yem fa, nga bañ koo yokk, mu yokk taar. Àddina bi ñëpp am njàqare, deegu metti laa gis. Dafa am lu Yàlla di xaarandi rek. Am na ñooñ tànk ñi ngi ci kaw suuf desandi fi, te ay gone nekkuñu fi, ay maga fe ne, te nañ leen dox rek te dem. Yàggatul, yàggatul nag. Boo ko def ñu yaakaar ne 40 at la ci kanam, 30 at la ci kanam, 50 at la ci kanam. Déet, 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 déet. Yuux jib na ba pare, fañ ko fooge ak fañ ko foogewul. Mbokk yi, rëgët nañ ñu ci wutum alal, d'accord, nañ dem rek. Mbokk yi, rëgët nañ ñu ci njëkkalante, kër yu rafet, oto yu rafet, baax na. Doo dégg ñu soññ lu mukk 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 ci jaamu Yàlla. Soññ jigéen ñi mukk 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 ci sëy. Doo dégg ñu wax ak góor ñi ñu teggi seen tànk ci mbugalante gi, ci ni ñuy xorñoñale jigéen ñi ba seeni doom di ca teg seen bët. Mel ni man sa jabar di la xorñoñal ba taaw di ci teg bët. Jabar bandone la, bandone waale la ñi nga sukk jur, nga yaakaar ne fa la yam, muy continuer ba démb, di continuer ba démb. Te loolu yëpp du dara lu du alal ju toog ci suñuy xol. Mbokk yi, wabtaqi fi ma ataka Allahu daral axira wala tansa nasibaka mina dunya. Nañ leen dox di dem. Àddina bi, ku yaakaar ne jeexutit mi ngi jeex. Bu àddina jeexut, ñun noo ngi jeex. Àdduna ndax day bëgg a jeex. Am gaa ñu baax ñee bëgg a jeex, am mbër yu ndaw yee bëgg a seex, moo gaa ñi xam naka pexe. Mbokk yi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamal ne mbër yu mag yi dee ngi dem, mbër yu ndaw yi nag bu ñu fi desee, Yàlla leen Yàlla dimbali bañ bën a bëgg àddina. Ndax mbër yu ndaw yii de gisuma ñu xettali moodu moodu yi fi bolokew. Sama jëmm ji de laa leen daan naa leen, maa ngi nii de, nii laa toll ci réew mi, nii laa toll ci tariixa bi. Nee naa dir kenn faalewu ma, mais léegi di yéen nii ngeen dir kenn faalewu leen. Kon xam ngeen la ma leen wax dëgg dëgg la, la ma leen doon wax dëgg la. Fii ndokk sa bopp moo fi nekk. Fii ku fi xas ba fa kastalu see parparloo moo fi nekk, puuka réew, njëkkante àddina, ku man bokk, ku mënut bokkoo. Dama leen ko dox, gëmu leen ma. Na ngeen kenn ku nekk moodu moodu boo xam ne dafay bloqué, jéem koo jot, nga di ko laaj te ngeen bañ koo daw. Ngeen di ko laaj loo dund, di ko laaj noo gisee tabaski gi, naka sa diine fu mu la féete, naka say mbokk la ci taxaw, naka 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 naka. Da ngeen xam lu leen kenn dul wax. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaan, di sàkku ci yéen ñaan. Yal leen Yàlla sàmm, yal leen Yàlla aar, yal na leen Yàlla taxaw, yal na Yàlla defal ñu faatuwaale ak imaan ak ngëm Yàlla bu mu rocceeku. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.